شكري لرب كريم كان زكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا. شكري لرب كريم كان زكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا.
Mbokk yi, seen télévision Ndiané TV dikkaat ci xar kanam bu leer nañ. Mbokk yi, topp leen suñ tegtal yi ngir ngeen mën a abonné ci seen télévision Ndiané TV, ngir ngeen mën a am lépp lu fay bawoo ci ay vidéo, débat spécial, reportage, religion, économique, dundinu réew mi ci wàllum koom-koom, santé, sociale. Mbokk yi, seen télévision Ndiané TV dikkaat na ci xar kanam bu leer na.
Ñu ñëwee ci tarixa yii wuute tarixa, sëriñ bi lu leer la ci jàngale woon ci ne parparloo waru cee am, ne wird yépp ñi ngi jëmee murit bi ca suñ borom saa bu ci saxee ci anam gi mu ci war a saxee. Daa di xool tarixa yi fi gënoon a tasaaroo ci réew mi, mu tudd ñaar yi fi gën a siiw, mu tarixa tijaaniya ak tarixa xaadiriya, ne moo xam da ngaa wax ci tarixa xaadiriya wala tarixa tijaaniya wala beneen tarixa bu dul yooyu, wird yépp mi ngi jóge ci suñu borom, te bu ci taalibe bi jàpp ci lu wér dana ko àggale ci suñu borom. Kon loolu mooy wane ne ñun ñëpp même buñ bokkut ay tarixa ñi ngi ci yoon wi. Déggin woowu nag moo war a am ci biir jullit ñëpp. Sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila al jilaani aw intama li Ahmad at-Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi. Ñoom ñëpp ci lu wér lañ ne, sëriñ sëpp ci lu wér lañ ne. Fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arshi xaysuma jala bil istiqaamati fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhimu abad. Ne ñoom ñëpp kat ñoo bokk luñ daa woote, mooy tege ci njub jëme nit ñi ci suñu borom. Kon bu ci xeeb kenn, bu ci wedd kenn, ku kuy sëb sëriñ jàpp ko te sax ci lim la digal, te keneen ku ne nga bàyyee ko akub sëriñam. Sëriñ bi loolu la digal waa këram, buñ ko defee mooy lim leen digal. Te it yaakaar naa ne murid yëpp ci loolu lañu war a nekk. Bu dee mag ñi mu fekkoon ci biir réew mi it ñu daa xeexal lislaam, sëriñ bi dafa ñëw nangul leen. Ku mel ne Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu, seere yu rafet la ko daan seereel. Xam ngeen ci Masaalikul Jinaan gëm taalifee ci Mbàkke, sëñ Mbàkke Buso nee na sëñ bi nee na ko li tax mu daa ko taalifee foofu mooy Cheikh Omar Fouti fa la dajale woon mag ñi ca garab googu. Ne ko it bokk na ci yi tax mu gën a fonk dëkk boobu mooy Cheikh Omar Fouti ñëwoon na fa ba tudd ak ñëwam moom sëriñ bi. Laataa sëñ bi gane àdduna ne leen am na ku fi bëgg a ñëw, kuy bëgg a gane àdduna ci yéen, koo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lay tibbe, te moom ñeenti koñ yëpp daañu tibbsee ci moom, daañu jëriñoo si moom. Gis ngeen ci masa ci Jawharu Nafis fi ko sëñ bi tudd: wa kaana sha'nuhu ka xawli Umara man bi tuqaa wal ilmi qad ta'azzara. Ne Cheikh Omar Fouti bi nga xam ne ragal Yàlla ak xam-xam la feese woon dell. Wax nañ ne sax sëñ bi ca wër gu njëkk ga laataa muy sos yoon wi demoon na ci kër sëñ Maxtaar Penda Si, mu jox ko téereb Rimaax. Rimaax xam ngeen téere bu Cheikh Omar Fouti bind la, Rimaaxu xisbi rahim fi nuxuuri xisbi rajim. Nee nañ sëñ bi bind ca jàng ko woon, bind ca fegg wa: Man sarrahu nayla asrarin iza nazara fala yufaariq rimaaxa cheikhina Omara. Wax ne képp ku bëgg a jariñ wér na taqoog téereb Cheikh Omar Fouti bi. Ak yudut yooyu yoo xam ne day wane sëriñ bi ni mu daa teree ak parparloo ci biir diina ji. Daa wax it ne fépp fu ngeen dégg nit ku baax, bu ngeen ko mënee ziyaare na ngeen ko ziyaare, bu ngeen ko mënee liggéeyal na ngeen ko liggéeyal. Wazur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimuhumu lillahi jalla kulla xiin. Jéggi na foofu sax moom sëriñ bi wax taalibe yëpp ne leen fépp fu ngeen fekk ak ñaan wala wird woo xam ne ci nit ku baax la jóge, bu ngeen ko mënee jëfandikoo digal naa leen ngeen jëfandikoo ko. Amma daawaatu amma ahzabul aqtaabi wa daawaatu saalihin fa azintu lakum jamian fi l amali bi kulli ma tayassara lakum minha xaysu wajadtumuhu. Ñaan yii di jóge ci nit ñu baax ñi, fépp fu ngeen ko fekk may naa leen ngeen jëfee ko fu ngeen ko mën a fekk, lu ngeen ca mën na ngeen ko jël. Loolu ku xam ne loolu jafe na ñu gis sëriñ bu koy wax ay taalibeem, te loolu lépp sëriñ bi sàmm gum sàmm mbokk ak lislaam gi moo tax mu di ko wax. Waaye mboolem kilifa yi mu jamonoonteel danaa rafetal jëmee ci ñoom ba ñu ëpp ci ñoom seere nañ ko wala ñëpp seere nañ ko sax. Buñ ci xoolee ku mel ne Xaadima Jaxate Kala, nga xam ne waajuru sëriñ bi di Sëriñ Mor Anta Sali moom la doon wóolaranteel, sëriñ bi jariñu na ci moom sax ci anamu xam-xam, ci daa bind mu di ko jubbantil ay bayit ak yooyu. Sëriñ bi daana rafetal lu bari jëm ci moom. Xam ngeen am na ab tool sax bu mu amoon boo xam ne sëriñ bi yabaloon na murid yi ñu dem fa bàyyile ko ko. Xasida ak murabbaw na, xam ngeen ci loolu lañ ko defe woon. Am na fu muy tagg sëriñ bi naan: minni li Ahmada Bamba taariki naasi gayra al ilahi fa amsa sayida naasi.
Manjan malazan mafarran mawilan wazaran mawan lahum fi xululil buusi wal baasi. Ne lii kat maa ngi ko jëmee ci Ahmadou Bamba mi nga xam ne war na ginnaaw lépp lu dul Yàlla, fàtte na nit ñi ba tax suñ boroom yëkkati ko mu féete kaw ñëpp. Ne moom kat di tudd njariñ yi sëñ bi am ci jullit ñi, ne wéeruwaay la, làquwaay la, muccukaay la, dellukaay la ci jullit ñi saa bu ñu amee yenn jafe-jafe. Loolu di fësal bu baax njariñ li nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ci jullit ñëpp, ndax ki koy seereel lii bokkut ci biir murid yi. Xam ngeen ku mel ne Sidi Hadji Malick radiyallahu anhu ca Tiwaawoon, moom mook sëriñ bi am nañu ak mbokk ci maam maaram, ñoo bokk maam, waaye seen diggante noonu la meloon. Sëñ Bachiru nee na daan nañ bindante lu bari ay bataaxal mook sëriñ bi. Nee na sëñ bi seeti woon na Alaaji Malick ca Njaarne, ne ba sëñ bi ba mu fay jóge ci njëlbeen ga la lool, ne bi mu fay jóge Alaaji Malick daa war gunge ko lu sore sore sore. Ne daan nañ joxante lu bari. Sëñ Basiru tudd ci sax ne fàttaliku naa benn téere bu Alaaji Malick yónnee woon sëñ bi, boole ci ñaari bayit: hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin ya ayyuha alxubbaabu adaama rabbuna lana xabla alwisaal wa kaffana charra allazi aada wasaal. Alaaj Malik bind ci ne radiyallahu anhu ne sëñ bi loolu kat maa la ko yónnee muy addiya ju jóge ci man, li ma ci sàkku rek mooy lu gën a dëgëral cofeel gi am suñ diggante ma ak yow. Ne ko maa ngi ñaan suñ borom buum gii, buumuk cofeel gi am suñ diggante, mu dëgëral ko tem doon loo xam ne day wéy te musal ñu ci képp koo xam ne ak yàq, ab yàqkat la wala ab noonu la. Nee na sëriñ bi tontuwaat ko ñaari bayt ne ko jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu fa kayfa la wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal xitla la nahaabu. Ne ko Yàlla na la suñ borom fay yiw bari, yow sama mbokk mii di sama xarit. Ne ko nag suñu diggante man ak yow, neexaay bi ak ratax gi bu ci am mukk sikki sàkk ci ne loolu day wéy te dara du ko yàq. Ne ko noonu rek la mën a demee it, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy suñu kilifa, ci moom la ñuy roy. Kon jërul ñuy xalaat di tiit benn yàqkat bu mën a yàq suñu diggante ma ak yow. Diggante boobu noonu la meloon. Sëñ Basiru nee na benn xeexoo daawut am ci benn ci ñaari njaboot yi lu dul ba ca des dana yónnee ndaw, yónnee ay bataaxal. Seen diggante noonu lañ ko daan dundale. Sëñ Basiru da ciy jékki ba wax ci lu xorom, mu ne fàttaliku naa ba tàyyi suñ mbokki tijaan yi dëkk Sénégal ñëw fa, sëñ bi lalal leen ne nañ leen may ñu wasifa. Ne fàttaliku naa ba tàyyi tijaan yi, suñ mbokki tijaan yi di defee seen wasifa yi ci biir kër sëriñ bi. Loolu mi ngi ci Minanul Baaxil Xadim, di wane lool giseen wu kawe wu sëriñ bi am ci biir diine lislaam ji. Moom mi yorub tarixaam, yori taalibeem ak lépp, di am yeneen di leen xajoo ci biiram, ñuy wasifa ci seen biir kër. Loolu lu mat a delloo si la te lu mat a royee sëriñ bi la. Ku mel ne Cheikh Abdoulaye Niass mi nga xam ne mooy waajuru, moo njaboote waa Ñaseen, noonu la meloon ak sëñ bi. Gis ngeen sax téere boobu ko sëriñ bi yónnee woon jox ko addiya, muy Tafsirul Jalalayn, ba mu digal ab taawam Cheikh Mouhamadul Khalifa mu def ay bayit tagg ci sëriñ bi. Mooy yooyu mu koy wax ci biir naan ko huwal jalalaani tafsiran liman sibikum misbaha ilmin ka daw is subhi lammaahi. Xasida gu gudd la gu muy tagg sëriñ bi, moom Cheikh Mouhamadul Khalifa di doom ci Cheikh Abdoulaye Niass, di wane rek seen diggante ta ratax goo xam ne amoon na fi, doonte bokkuñu ay tariixa. Xam ngeen ku mel ne Cheikh Mouhamadul Amin Sidi Khoya, bokk ci at tariixa al xaadiriya, noonu la meloon ak sëriñ bi, donte xarit sëñ Mor Anta Sali woon, waaye noonu la taqoo woon ak sëriñ bi. Bataaxal yi ko sëñ bi bind am na ci yoo xam ne da koy wax naan ko muhibbuka fillahi lillah Ahmad ibn Muhammad al Mbakki, kii de ki la ko yónnee mooy sa mbokk mi nga xam ne dalaa bëgg te Yàlla rek tax. Am na feneen fu mu koy wax sax naan ko laazilna mutahabbayni fi zaati rabbil alamin, Yàlla buñ dañ ci di bëggante te Yàlla rek tax. Moom mook sëñ bi amoon nañ lool kóllëre. Xam ngeen moom mii rakkam sëriñ bi tuddee na ko kenn ci ak njabootam, muy soxna Mariama Kunta. Soxna Mariama Kunta mi bokk ak Cheikh Mouhamadul Fadil, ki ñu ko tuddee rakk la ci sëñ Sidi Xooya mi. Waaw, ku jege woon sëriñ bi la, wala réew moom woon ak yudul yooyu ci yoo xam ne sëriñ bi def na ko. Buñ génnee réew mi it noonu la meloon ak ñoom. Buñ demee fee Mauritanie, ña fa sëñ bi amoon ak ñoom kóllëre te bokkuñu tariixa, lislaam rek lañ bokk, kenn xamu nu mu toll. Ku mel ne Cheikh Mouhamad bin Beddi mënees na ko ci tudd, nga xam ne moom kilifa la woon foofa, bokk ci at tariixa tijaaniya, bokk ci at tariixa tijaaniya. Moom jaxasoo woon ak sëriñ bi lool. Xam ngeen sax, gis ngeen téere boobu mu joxoon sëñ Ibra Joor Amar, al Mawaahibu Ladunniya, fekk sëriñ bi da ko doon jëndloo, mu dëpp, mu dem ba sonn amu ko, wër ko ba sonn amu ko. Bi mu dëppee jaar kër Cheikh Ahmad Ben Beddi, ne naa ko nuyu ndax sama xarita. Mu ne ko foo demoon? Mu ne ko Ndar laa jóge, sëñ bee ma yónni woon. Wax ko ni mu demee, nee na ne ko téere bi laa doon wut waaye amuma ko. Ci saa si Cheikh Ahmad Ben Beddi jóg dem ci téereem, génne ko, jox ko, ne ko joxal ma ko sëñ bi, ne ko àddiyee laa ko jox. Daan nañ bindante lu bari ay lettre mook sëñ bi. Moom mi xam ngeen yóbbante woon na sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana, nee na Cheikh Ahmad bin Badi yónnee woon na ci sëriñ bi ne ko na ko nuyul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Nee na ñu teg ci diir, sëñ bi ne ko Cheikh Ahmad Tidiane, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmad Tidiane jot nañ nuyoo bi, delloo nañ ko nuyoo, ñu ngi koy fay. Doomam nettali na ne mu Cheikh Mamadou Amin ne Cheikh Ahmad bin Badi ba ni mu fiy jógee dañut ci saa bu xel mi demee ci loolu mu yéemu yéemu ngir loolu ni mu ko yéemee. Te gis nga bokkuñu sax tariixa, waaye rafetal gi mu xam ci sëriñ bi ak dëggu gi, wér gi ak daraja ju kawe ji moo tax mu wóolu koo def loolu. Xam ngeen bi mu génnee àdduna, nee nañ sëñ bi dafa xëy fajar suba teel woo ñenn ci njaboot gi, jox leenu xasida, ne leen Cheikh Ahmad bin Badi génn àdduna, teg ci ay wax yu doy waar, kenn jaale si kenn tàgge sa goog ko de, ne leen dem leen fekk ji denc ba. Cheikh Mahamadou Lamine moomu nettali na ne defuñ lu dul ci guddi gi la fi Cheikh Ahmad bin Badi jógee, dañoo xëy rek ndawi sëñ bi agsi, yëgalaguñ kenn faatu gi sax, ndawi sëñ bi agsi indaale xasida gi. Muy xasida googu tàmbalee ci laqad jaa ruuxul qudsi wa huwa mufarriju bi jundin azimin xiina ahmadu yaxruju li ahmada indallahi ma kaana yartaji lahu baana xayrun baabuhu laysa yurtaju, ba mu jeex. Xasida gu gudd la koo xam ne da cay wax may yoo xam ne Cheikh Ahmad bin Badi am na ko ak daraja ju kawe joo xam ne am na ko. Loolu lépp waa kër Cheikh Sidiya Baba xaju fi bu ñu ko doon waxtaane seen diggante ak sëñ bi ni mu rafetee woon, ni ba ni sëñ bi ñibbi seen njaareem di rafetal ci ñoom, di leen jox ay may yu bare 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 bari, di rafetal seen diggante bi ratax doon lu am solo.
شكري لرب كريم كان زكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا. شكري لرب كريم كان زكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا.
Mbokk yi, seen télévision Ndiané TV dikkaat ci xar kanam bu leer nañ. Mbokk yi, topp leen suñ tegtal yi ngir ngeen mën a abonné ci seen télévision Ndiané TV ngir ngeen mën a am lépp lu fay bawoo ci ay vidéo, débat spécial, reportage, religion, économique, dundinu réew mi ci wàllum koom-koom, santé, sociale. Mbokk yi, seen télévision Ndiané TV dikkaat na ci xar kanam bu leer nañ.
كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سيدا وزكى.